Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Mbokki xadra Cheikh Ibrahima, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare yéen ñëpp. Seen mbokk Aliou Cissé mooy ñëw indi ay leeral rek. Xam ngeen ne jamono yi am na ay polémique yu am ci pays bi ak ay wax, loolu du ñàkk mook jamono ñu ànd. Léegi nag dafa am benn vidéo boo xam ne dama gis ci réseaux sociaux yi, gars yi di ko partagé, di ci wax ne waa Médina dañoo def déclaration, Cheikh Mahi dafa am déclaration bu mu def. Ma bëgg leen wan ne loolu amul, information boobu faux information la. Vidéo boobu ngeen gis ñi koy partagé ci internet bi léegi mu jege 2 at. Xaaral ma tegal leen ko ngeen gis ko.
Dëppoog sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam la. Loolu rek moo doon liggéeyal bàyyi ci jaam yi. Waxoon na taalibe bi ne bu seen diggante ak seen borom kii Yàlla bu xéwénee, kon man teral ngeen ma, waaye bu ngeen deful loolu, man aw ma soxla ci Yàlla tabaraka wa taala. Bëri na koo xam ne danaa wax loo xam ne xol yi mënuñ koo attan ci ñàkk.
Voilà, vidéo baa ngi noonu. Vidéo boobu ma leen tegal, defe naa xam ngeen ko. Dem leen ci internet bi ngeen xool date bi. Vidéo bi jege na 2 at. Mu ngi xewoon ci coow li fi amoon ci histoire u Sénégal bi ñu doon bindaat ca Iba Der Thiam, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Man mi bokkoon naa ci ñi génnoon ci internet bi doon ci joxe sama xalaat. Ku mel ni Cheikh Baye Mbaye MC, Yàlla ñu koy ziyaare, addu woon na ci mama boobu. Ci la déclaration bi amoon, ñuy wax ne lu xewati ci pays bi, ñoom danañ ci am taxawaay bi ñu ci war a am, jarul benn xale wala kenn di génn donc di ci addu. Ma bëgg leen xamal ne vidéo bi jamono jooju la. Kon ñi ko partagé dañ ko partagé waat, bëgg a wane ne dafa lu xew bees la, waaye du lu bees. Donc parce que ñu bëri dañ ma ko yónnee ne ko leen gars yi dañoo def déclaration, information boobu wérul. Loolu moom laa bëggoon a ñëw pour leeral ko. Am na ci beneen vidéo boo xam ne bëgg naa ko leeralaale, boo xam ne ñu ngi koy askane Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ne moo ko def ci Baye. Ma gis taaliba Baye yi bëri di ko partagé te amut. Kay wax ca vidéo boobu Mouhamad El Cheikh la tudd, bu dëkk Ndar. Xaaral ma tegal leen vidéo bi ngeen dégg.
Ndax itam tey dañu fas yéene waxtaane jëmmu leer gi nga xam ni kenn du ko présenté fii ci Sénégal, waaye itam kenn du ko présenté ci àddina ba mu daj, muy muxaddam.
Voilà, vidéo baa ngi noonu. Kon ngeen xam ne yéen taaliba Baye yépp dina ci àdduna bi doon ko partagé, jàpp ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo ciy wax. Ki ciy wax du Serigne Cheikh, Mouhamad El Cheikh boobu di woote Mahdiw te dëkk ca boori Ndar moo def waxtaan bii. Def na ko ci Maam Alaaji Maalik, def na ko Sëñ Abbas Sall, def na ko ci Cheikh Omar Foutiyou. Kon nit ñi nañ def attention, parce que réseaux sociaux yi manipulation bi daf ci bëri, c'est trop faux information yi dafa bëri, nañu def ndànk. Kon ñaari vidéo yi ngeen gis ni yépp bi ñuy askane Serigne Cheikh, du Serigne Cheikh, Mouhamad El Cheikh bi dëkk côté Ndar moo ko def. Maa ngi ñaan nag ñi nga xam ne site yi nga xam ne ñu ngi ko partagé YouTube nañ ko dindi, parce que Serigne Cheikh lañ koy adressé te du Serigne Cheikh, Mouhamad El Cheikh la. Donc bi ci des mooy vidéo bi ñuy askane naan waa Médina dañoo def déclaration. Vidéo boobu Cheikh Mahi di wax léegi mu mat 2 at, du vidéo bu bees. Donc loolu rek laa bëggoon mu leer. Jërë ngeen jëf, ngeen jéggal ñu. Salaam.